Mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen saa su ne. Nu ñu koy defee rek, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne bëgg leen a gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu, tey la ñu dalal ndaw loo xamante ne yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko à travers les cinémas, mu ci liggéey liggéey bu am solo, di Dieynaba Bathily, di koo xamante ni nag mën nañ ni doomu Soumboulou la, Soumboulou Bathily la, ndax yaayam ak Soumboulou Bathily ñoo bokk ndey ak baay, mu yar ko ba nii mu toll. Tey nag ma seetsi ko, fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëri loo xamante ne dund na ko, rawatina ci milieu bi nga xamante ne ci la nekk. Dieynaba, maa ngi lay nuyu bu baax, di la cher sister.
Maa ngi lay fay.
Naka yitte baa yaa ngi ci jàmm?
Macha Allah, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Tey waa Sénégal Buzz seet si la, nga fas yéene waxtaan ak internet yi, naka nga ko yëgee?
Kontaan naa, franchement parler. Kontaan naa bu baax, ndax ay nit ñëw déplacé wu ñëw rek, loolu mooy loolu. Koo yëg rek nga ko mën a def.
Ñu bëgg a waxtaan ak yow tuuti, comme ni ma la présenté sànq rek, ku la xam-xam ni doom la ci ki nga xamante ni mooy Soumboulou, muy sa yaay, yar la ba nga toll nii. Tey ngeen am lu bari loo xamante ne xëy dund ngeen ko, xamante ko ak moom. Tey jëmm jooju, lan nga ñu mën a wax ci moom suñ la ko doon laaj?
Waa kooku dama ci sawar, ndax moo ma yar, te ku nekk xam ne yar rek dafa metti, àq yar dafa foor. Mu taxaw ma fépp nag, bëgg ma, respecté ma, xam maay kan, bëgg ay magam, mbokkam ñépp laal. Mbokk moom bëgg na ko franchement.
Naka ngeen di dundee tey yar bi mu la yar, mu nekk artiste, di dégg lu ne, coow li ci kawam, naka ngeen ko daan dundee entre yaay ak doom?
Metti woon na trop, mais dëkku na lépp franchement, parce que soo nekkee ci art, ci milieu art, lu nekk di nga ko dégg, muy lu neex ak lu naqari. Yow yaay xaw a fëlantal rek, xam li nga bëgg ak fi ngay teg sa tànk.
Tey comme ni ko sénégalais yëpp xamee, xam nañ Soumboulou ci télé bi, macha Allah, mu nekk ku souriante, nit ku am jàmm. Tey Soumboulou mooy kan, yow Dieynaba?
Waaw, Soumboulou mooy koo xam ne dafa modeste, wàccee boppam, xeebul kenn, alalam du ko boole kenn. Bu ko neexoon mu ne dafa siiw, nit ñi xam nañ ko, day yëg succès, mais yëgul succès. Franchement, raq-raqaatam sax mun na ko taxawloo ci mbedd wax ak moom, te daf koy déglu.
Tey gis nañ ni nga xamante ni tey à chaque fois noonu la ñuy gisee ni artistes yi di sëyee. Tey ku ci dugg suba nga génn, waaye moom ñu ngi koy ñaanal bu baax, yal na suñu borom barkeel sëyam bi mu duggee ba léegi toog na, ñu ngi koy ñaanal mu gën a toog, Yàlla boole ko ak borom këram. Tey macha Allah, sénégalais yëpp seedal ko ni sëykat la. Looy wax ci loolu?
Loolu moom xam naa ci dara, dafa bëgg sëy, te moom bu donnoo ay yaayam rek dina sëy ak ay sëram. Sëykat la, doxul dara ñàkk fayda. Fu mu mënti dem du sax yàgg, ndax sëyam dara ñoru ko ci àddina lu dul sëy, ndax moom la xam.
Waaye wujju bokku ci.
Ne ñun moom duñu wujje wujje.
Gis naa xeex bi mu xeex ak xaas na ci prank Mahfous bi wa.
Duñu wujje mukk, duñu wujje ci àddina.
Mais aussi comme ni ma koy waxee rek, ah, xam naa après dinaa laal tuuti ci li nga xamante ni tey moo di si milieu bi nga nekk noonu. Mais aussi tey dañoo gis fan yi rumeur bi nga xamante ne mi ngi daw ci réseaux sociaux yi, ku xam Tické Laobé xam ko digganteem ak Soumboulou, mu doon loo xamante ne xëy na sénégalais yëpp bu ñu xamee Tické, c'est grâce à Soumboulou, ndax seen nu ñu mel. Mais ñu gisaat yeneen vidéo mu taxaw ne xamul Soumboulou, mosu koo gis kuy kooku. Wax yooyu, yow mi nekk ak moom, te j'espère que am nga lu ngeen dund, lu mu la def ak la nga ci wax sénégalais.
Ah, man franchement loolu moom bu ma ko yëgee, man damaa tiit, damaa jommi, parce que Tické Laobé man su ma ko miinee Soumboulou moo tax. Soumboulou yàgg naa toog, Tické di toog, mu koy booleeg ay nit yu baax. Su ko nit ñëpp xamee, Soumboulou moo tax. Tické xam suñu mbaa waa kër, suñu mbokk yëpp. Problème bu mu am Soumboulou naaw. Ñun tamit ñu naaw. Kon tey bu taxawee jàkkaarloog nit yi àddina ne moom xamul kuy Soumboulou, loolu Soumboulou franchement pare def na ko ree. Mais Soumboulou moom du wax, ndax kooku ngi sëy sëyam, du wax.
Wax ji du suñu jarul sax ñu siy sori quoi, mais ndax amul lu xamante ne moo leen xaw a boole ñoom ñaar ba mu doxee nii?
Ah, man loolu wóoruma, parce que ñoom la, loolu entre ñoom la. Mais lenn daal laa bëgg nit ñi xam ko ak àddina: Tické Laobé bu ko nit ñi xamee, Soumboulou tax. Soumboulou yàgg na ko yóbbu ci ay nit.
Moom def na vidéo moom génn maay Tické Laobé bu Soumboulou wax. Waaw, pour waxaat bi nag moo jaaxal ñu.
Waaw, loolu rek tontu na boppam. Preuve la di. Le fait que moom mu taxaw ne xamu ko, jàkkaarawaat nit ñi ne lan Soumboulou moom moo tax nit ñi xam ko. Kon Tické rek tontu na jëmmam, tontu na boppam.
Du lenn lu leen mën a jotale ba wax ji juddu ci, comme que yow fekkee lu ngi lu bari.
Lépp loo xam ne sax ñagas ñagas war na am na sax, Tické warul toog ne man ak Soumboulou, man xaw ma Soumboulou, ndax Tické Laobé feebar na. Man ak Soumboulou ñoo ko dem seeti, Soumboulou dem seen waa kër ba yaay Tické Laobé sax di ñaanal Soumboulou. Lii maa ko fekkee ba Tické Laobé feebaree, Soumboulou amul jàmm, amul salaam, fu mu xam dugg na fa. Ba ñuy dem noo ko yóbbul cuisson, Soumboulou ko laqal yàpp, Soumboulou ko yóbbul jox ko xaalis. Man ak Soumboulou fa demoon seeti ko, te boobu moo ngi feebar, xàmmeewul kenn, xàmmeewul woon jaañ ak joor, dafa gis Soumboulou rek wér.
Problème nit ñi lan la léegi? Ki ngay àndal tey suba mooy doon sa noon, lan nga ko jàppee?
Non, dafa am ñoo xam ne amuñu jë. Dafa am ñoo xam ne xamuñu kóllëre. Xam nga nit yi léegi këf da leen a yóbbu, nekkuñu noobul. Boo leen mayee benn weccet rek dañuy fàtte la amoon. Loolu moo loolu la. Kon amaana Tické këf daf ko yóbbu ba mu xàmmeetul Soumboulou. Waaye Tické Laobé bu toogee wét sax war na xam ne moom xam na Soumboulou.
Problème du dara, mais lu jaaxal Sénégalais.
Problème du mënul ñàkk ndax bañ ak làmmiñ na dëkk. Des fois sax dañuy laale. Mais lu mu ñagas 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 warul toog ne moom xamul kuy kooku, dafa ñaaw. Ni mu ko defee dafa ñaaw.
Ni mu ko defee dafa ñaaw.
Dafa ñaaw, dafa
xam lenn lu mu mës a jotanteeg ñoom ñaar seen diggante d'après?
Non, franchement parler, ndax man sobuma loolu moom du ma ci dugg, ñoom la. Mais xam naa ne Tické Laobé feebaroon na ba man ak Soumboulou ñoo ko seeti ji. Soumboulou tax Tické wér, ndax ay mboqam sax ni ko Soumboulou taxawee ca feebaram, moom ay sëram ak ay papaam ak yaayam kenn taxawoowu ko noonu. Kër ga la doon nekk H24 Yoof, kër Soumboulou, di fa yendu, di fa fanaan, di fa nekk bu Soumboulou di dem taal otom ànd ak moom di koy booleeg ñu baax. Man maa fekkee lépp, wax dëgg Yàlla.
Muy lu am solo loo xamante ne xëy na leeral rek la ci bëggoon ba tax tey mu toog ak ñun waa Sénégal Buzz 221, ginnaaw kàddu yi nga xamante ne jub na ci ki nga xamante ne moo di Soumboulou Bathily ak Tické Laobé. Moom it mu doonoon koo xamante ne seen diggante ak seen ànd lépp fekkee na ko, ba tax kàddu yi mënul woon ñàkk mu génnee ko. Mais bu loolu weesoo, gis nañ la ci quelques ci série, yaa ngi ciy liggéey lu am solo. Naka nga dundee milieu bi?
Waaw, milieu showbiz ku ne xam ne dafa metti, mais ñoo ngi xuus nànk-nànk rek di sant Yàlla. Metti na nag.
Metti bi, ça dit quoi? Ci fan la metti?
Metti parce que dina am ñoo xam ne duñ la bëgg, classante bi, surtout ay jigéen. Des fois nag boo duggee nag, yow yaay xam li nga bëgg, xam fi ngay teg sa tànk, parce que am na ñoo xam ne tamit dañ lay bëgg a dugal ci lenn pour bëgg la taal, chantage ci. Mooy loolu, boo nekkul doomu làqkat wala këf yóbbu la rek, di nga topp sa nafsu def loo xam ne après danga koy rëccu. Mais boo xamee li nga bëgg, xam fi ngay teg sa tànk, ñu yar la it fi ñu la war a yaree, kon di nga xam bu baax, doo déglu ay wax. Li ngay gëm rek moom rek ngay continuer viser ko.
Ni ko xale jigéen ñi ñenn ji di dundee, amatuñu benn rôle bu ñuy bañ li nga xamante ne mooy vulgarisateur bi, ñu am osé ñemee jouer lu ne, ñemee sol lu ne. Loolu aussi tey si jeune ngay gis say moromu jeune di dund loolu tey, ba tax ku wax jigéen rek am lu mu leen ci tegal kàddu yooyu.
Ñaa loolu tamit nekkul yoon, parce que bëgg siiw ak buzz rek taxul ñu lay jox ay yenn rôle yi nga koy jouer. Ndax man su ma demee ba am na yenn rôle yoo xam ne joué ma ko, loolu la, parce que dañ lay bëgg di xool ni ngay solo, sa style, di la ci bëgg a imposer, di la jox ay rôle yoo xam ne mooy loolu. Léegi yow boo xamee li nga bëgg, da nga naan: "Ah, lan mooy siiw? Man siiw ak ñàkk siiw laa yamale. Sama noble bopp laa, sama star bopp laa." Ndax fii kenn faalewul kenn. Fii ñëpp xam nañ ne ku nekk xam nañ ne ku nekk sa star bopp nga. Kon am na yenn rôle yoo xam ne sama mbokk jigéen ñi daal ma ñaax leen ci, nañ ci bàyyi xel, ndax après ñun dañuy sëy, dañuy am doom, dañuy nekk suñu kër. Kon war nañu xalaat lu bari ak fu ñuy teg suñu tànk.
Muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mënut woon ñàkk ñu waxtaanee ko ak maman di suñu sister Sénégal. Li nga xamante ni tey jàpp naa ni tey ndax moo la motiver tey ba nga dugg ci li nga xamante ni moo di milieu cinéma bi, sa yaay Soumboulou ni mu nekkee woon ci milieu bi di dund li nga xamante ni moo di série yi ñu koy seetaan ak succès beeg yooyu, loolu la motiver?
Dama ko doon xool affaire art, en plus lu mu ciy def dafay jox art kiiwam àqam. Maa ngi fàttaliku ba ma àndeek moom ba mu nekkee ci Mansour Mbaye ma jaaga, dafay jouer, mais ay nit dañuy taxaw bu baaxul, Mansour Mbaye yuuxu ko.
Dagg leen baaxul, mu dugg jooy, gën a amaat jom. Bu joué waatee ñëpp a koy tàcc. Ma xool jom googu ci moom ak bañ a découragé, ma xam ne kii bëgg na aar. Loolu moo tax man tamit ma koy xool, moo tax man tamit man ma bëgg.
Moo tax nga bëgg. Tey lan nga gis loo xamante ni tey dund na ko ci aar, mu doon loo xamante ne naqari na ko, nga dundandoo ko ak moom?
Waaw, mooy ba mu juumee di wax affaire kaw kaw yi, boobu metti woon na.
Si nan la méttee?
Metti na ci ñun parce que man maa nekkoon ak moom. Parce que moom jàppewu ko woon lu maal, ndax moom kaw kaw la, ñun ñëpp ay kaw kaw lañ. Ndax ñun suñu yaay yi dëkk ba lañ jóge ñëw fii di sëy. Mais peut-être que ne moom sens bi mu ko waxee ak sens bi ko nit yi déggee du benn. Jooy na, metti na, toog na 2 jours lekkul, ba après ñun ñoo doon fecc di togg di ko sexal, naan ko lekkal, affaire yooyu mu commencé wàccaat, soulagé wu, woote waat baalu àddina. Waaw, nit yi tamit am na ñu ko comprendre, ñu ko baal. Loolu metti na trop.
Tey boo toogee ak moom di waxtaan, conseil yi mu lay jox ci aar, yan conseil la lay gën di faral di jox ci artiste, naka la war a dundee artiste, naka la war a mel ci li nga xamante ne moo di milieu bi?
Waaw, chaque jour danaa ma nit da nga war a dëgër. Nit bul nangu ku la yóbbaale, te nit bul nangu ku la chantage ci kaay feeñ, dama war a sekk ak yow lii pour may la xaalis. Bul nangu loolu, wax dëgg Yàlla. Loolu mu bëgg ko. Chaque jour dañu doon waxtaan, mu ne ma nit tamit lépp loo xam ne sentir nga ko muy aar, na nekk sa xol, na nekk sa xel, na mel ni comme booy dem jàng ji rek, chaque jour da nga war a réciter leçon balaa ngay tëdd.
Loolu daal bokk na aussi si li nga xamante ne moo di conseil yi mu leen daan jox ci milieu bi.
Ci milieu showbiz bi, waaw.
Fan lañ la Sénégalais mën a xaar, comme que yaa ngi ci yoon bi moom, comme que gis nañ sa yaay li nga xamante ne def na ko ci milieu bi aussi, yaakaar naa ne ñaan nga Yàlla topp ci ay tànkam, yow it marqué say empreinte.
Waaw, macha Allah, nañu xaar, ñu def nànk-nànk rek tamit, parce que ñun yàqamtiwuñ dara, raam tuuti rek ba egsi. Nañu xaare nag ci côté bépp.
Mais man damay naan est-ce que Soumboulou sax man moo la yar, parce que bande bi ci Soumboulou teg bi ak yan yambar gi ma gis ci yow.
Waaw, man damaa yambar te Soumboulou dafa bandi nag.
Waaw, mais tamit moo tax sànq ba léegi maa ngi dute wi noonu quoi.
Ah waaw.
Deretu bàcc léegi tamit daa mel ni des nañ la kaa jalis de.
Ah, kon xëj na.
Yaa ngi gis sa yaay bi xuloo ci écran bi di guerre.
Waaw, buy xulu day jaayante nag.
Est-ce que loolu yow ak ni nga nii nii di nga ko mën?
Man nag ku ma tooñ damay riposter de, mais instant yi damay wax àddina laay waxal, te sama yaay dafa am lu ko naqari, te moom nii nii waxut du wax, dafay sëy. Doomam ma koy waxal, kon damay raam def nànk. Bu laajoon leneen it dama koy def.
Tey kàddu yi nga xamante ni tey moom nga tëjee, moom laay tëjee ak yow tey ci message booy jottaliwaat ki nga xamante ne tey moo gën a waral tey nga génn, muy Tické Laobé, lan lay doon?
Ah, man Tické moom awma lu ma wax ak moom, pour dire vrai, ndax koo xam ne Soumboulou tax ñëpp xam ko, mu toogaat ne man xaw ma kuy Soumboulou, man loolu jaaxal na ma. Kooku moom awma lu may wax ci moom, pour dire vrai.
Loolu daal nga ciy wax.
Waaw, awma lu ma koy wax.
Muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mbokk yi seqoon nañ ko ak moom fii ci Sénégal Buzz 221. Dama lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi ñu daal di tëj.
Merci, maa ngi nuyu Sénégal, àddina, di nuyu ñëpp. Franchement kontaan naa, waaw, xol bi sedd na. Di leen jaajëfe ba beneen yoon, incha Allah.
Suñu manager bi nag duñ ko nuyu ak Rouge Danger, lu ko naqari?
Moo ma jaaxal, dara naqari na, ku baax la, du bëggul sama bët xonk, bëgg na ma, respecté na ma, baax na. Wax dëgg Yàlla, xaw ma sax la laay wax ci moom, pour j'ai même pas les mots pour moom.
Moom sama sista la, ah sista Rema, may kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Gis nañ taxawaay bi ak ànd bi nga àndee ak moom. Ñu leen di ñaanal bu baax li ngeen bëgg te yu koy yootu, Yàlla na la ko suñu borom defal. Ah mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.